Barki Cheikhul Khadim, gaynde pire wam jur man. Ku ñeme engagement, ku ñeme dimbali. Sama papa danaan joxe. Man sama papa bi mu gaañoo laa xam ni am na ay plus de centaine de maisons yoo xamante ne Thione Seck moo leen yor, te man musuma leen gis. Bi ñu deewee laa bi mu deewee laa la xam, laa ko xam. C'est-à-dire billahi wallahi wa taalaahi, danaan toog di yor butut, te boobu mi ngi doon Thione Seck. Ay samba booy jóge fële ñëw nax ko, lekk xaalisam.
Waay.
Ñëpp naan Thione day def lii, day def lii. Victime la bu ñu nax.
Ndeysaan.
Xamul dara.
Ndeysaan.
Histoire boobu ngay wax ni boobu, je suis Wally Seck di way, sam papa di way, billahi wallahi wa taala, ñu nekk en plein penc mi, mu jël investissement bu lourd di ko def penc mi, di xaar rentrée d'argent. Un gars qui est venu, qui dit: ok, je suis venu récupérer l'argent bi ma war a jox. Mu ne ko bàyyi ba suba. Mu ne ko mënu ma xaar ba suba. Mu ne ko non, affaire baa ngi nii, kayit bi, chèque bi nii, jot naa ko, bàyyi ba suba. Mu ne ko mënu ma xaar ba suba, tey laa jot sama xaalis.
Comment?
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko am bu tey laa jot sama xaalis. Mu ne ko sawaay ñaata? Mu ne temps. Mu ne ko oto bi mot na ko. Mu ne ko jël nga dem. Nii la demee. Il faisait 21 heures. Sama yaay mi ngi woddoo benn sër bu beige
Ndeysaan.
ak benn yére. Mu wàcce yéreem bi, jël sër bi woddu ma ko.
Oh, c'est fort.
Ne ma bu dee oto, xaw ma lu lay sonal yow, waaye di nga may oto comme kuy may dàll. Bés boobu bi may génn di jouer ji, Thione Seck mi ngi ma romb ci tali bi, may jël taxi, ñu bokk fu ñu jëm. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko penc yi. Mu ne ma à tout à l'heure.
Nga jël taxi.
Waaw, dama ne góor dëgg ma jur.
Dëgg la.
Pire, ku ñeme engagement.
Ndeysaan.
Lépp lu mu am joxe na ko ba jeel.
Ndeysaan.
Lu mu am mbokk la ko jox.
Wallaay.
Lu mu am jaami la ko jox. Barki Seydina Muhammad. Sama yaay dama koy xool siraat, ndeysaan, dama ko yërëm. Parce que fi mu war a neexee, doomam màgg.
Voilà, ndeysaan.
Doomam màgg.
Waay.
Ah, mu war a dund bonheur ak alaajeem. La Thione dem.
Wallaay ndeysaan. Oh là là. Ouais.
Est-ce que comprendre nga?
C'est émouvant. C'est émouvant. Ouais.
Sama waajur bu jigéen bi Wally màggee la xam xaalis.
Ndeysaan.
Waaw, sama papa lu mu mës a am génne na ko kër gi, joxe ko jaam yi. Barki Muhammad.
Rawal. Alors Wally, émission bi sax mi ngi jëm, man sant kii may dugg nii vraiment sama bët yaa ngi ciy taas li ngay wax nii. C'est quoi les kii, comment dire, je suis un peu, dama xaw a jaxasoo sax tuuti. Naa li nga wax, c'est émouvant au fait. Waaw, dafa yéeme. Je sais pas. Je sais pas. Ouais, je sais pas.
Écoute, mon gars, je te dis, hein.
Ouais.
Suñu borom gëmul nelawul. Mi ngi gis.
Ouais.
Sidaat, man je sais pas combien de temps je vais vivre, xaw ma ko, Yàlla moo ko xam.
Di nga am 100 ans.
Yàlla naa raw suma bàyyi ay fan.
Di nga ko raw, incha Allah.
Ah.
Émission bi jeex na.
Mais dama ne Wally ni muy retaane nii ak ni may dundee nii, noonu laay dundee ba keroog may faatu.
Wally, yaa ngi may touché nag de.
Barki Cheikhul Khadim. C'est-à-dire ni may retaane nii, di kaf di ree, ñu may gis nii, teraanga gi nii, bu yokkul du wàññeeku.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yal na Yàlla gën a jàppale.
Bu soobee Yàlla, dafa dama ko gëm.
Xamal ni suñu fierté nga.
Dama ko gëm, Sidaat.
Xamal ni dañ lay tiitaroo, di la sagoo.
Jërëjëf.
Di la ndamoo.
Jërëjëf.
Ndax doomi réew mi nga.
Jërëjëf.
Am nga jom.
Jërëjëf.
Am nga fulla.
Jërëjëf.
Am nga fayda.
Jërëjëf.
Fonk nga say wayjur.
Jërëjëf.
Te yaa ngi jàppale say wayjur.
Jërëjëf.
Jàppale say mbokk.
Jërëjëf.
Jàppale say xarit. Jàppale say am di jàmm. Alaaji Youssou Dieng mii nag moom maa ngi koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Mun naax ni émission bi boobu ba léegi noo ko doon coordonné.
Jërëjëf.
Te nit bu la defalee lu wax dan lu baax dañ ne boo ko waxul booy lim seen noonu na nga ko ca boole. Youssou Dieng, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di la wax ni kontaan naa trop ci yow. Gis naa vraiment collaboration bi ak liggéey bi ni nga ko doon tàggatee, ñun ñaar ni nga ko doon gérer.